Ci jërë ngeen jëf mbokk internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ko baaxoo saa su ne daan ak yéen ci actualité, di bég bu baax a baax ci topp gi ak ànd bi ci Sénégal 7. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu croisement Cambérène, jege loolu fi nga xamante ni mooy Fadia wala boog ci gannaaw Fadia, ci magasin yi nga xamante ni nekk na ci côté Fadia. Nu nemmeeku fi tey toute la journée lakk gu metti goo xamante ni am na fii ci magasin yi. Magasin yi nag ñu bari sax ci information yi doon circuler ci suba, ñu bari jàppoon ni ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Aly Ndiaye moom magasin yi. Am na sax ñu doon wax Zador la, waaye bi nu ñëwee fii finalement information yi nga xamante ni jot nañ fi moo nu wan ni du fi nga xamante ni rek moom lañ ko jàppoon muy Zador, waaye tamit aussi du Abdou Aziz bi nu jàppoon, ndax ki nga xamante ni moom magasin yi lakk Abdou Aziz la tudd, waaye bokkut ak Abdou Aziz bi nu xam. Abdou Aziz moomu nag yor fi lu bari ci ay magasin yu takk yoo xamante ni daal takk na ba jàppale yeneen magasin yoo xamante ni moom ki nga xamante ni mooy homme d'affaires boobu nuy woowee Serigne Mboup, am na ay magasin am yoo xamante ni daal ñu ngi ci lakk gi, bokk ci magasin mi moom Serigne Mboup, ñu bari xam ko ci langue politique bi, muy maire fële ca diwaanu Kaolack. Moom am na magasin yu bare yu yaatu yoo xamante ni daal lakk na fi ci information yi nga xamante ni jot nañ ko depuis ce matin. Waaye tamit aussi Abdou Aziz boobu nga xam ni moo waral lakk gi, moom magasin am lu bare ci ay pièces détachées da koy jaay, lu bare tamit ay ci li nga xamante ni mooy frigo yu ñuy utiliser, moom Abdou Aziz boobu da koy jaay. Loolu nag bokk na ci li waral li nga xamante ni mooy lakk gi. Lakk gi nag léegi mu def 3 heures de temps, gis nañu dispositif bu doy lu jëm ci wàllu sapeur, ñi ngi fi taxaw sur place ngir rek fay li nga xamante ni mooy lakk gi. Waaye gis nañu tamit aussi la police ñëw nañu sur place ngir ñoom it assister li nga xamante ni mooy lakk gi, waaye tamit rek lépp lu jëm ci wàllu sécurité ci wàllu habitant yi nga xamante ni dëkk nañu ci côté bi rek nu daal di jël seen sécurité. Mbokk yi, di nag lakk gu metti méttee metti, ndax ci biir magasin yi ay magasin yu yaatu la yoo xamante ni jafe na loolu rek nu dajal ko ci fay. Naam oto yi nga xamante ni oto sapeur la, lu toll ci six oto ba jàpp sept oto yu sapeur ñi ngi fi taxaw sur place, kenn ku ne utiliser li nga yor ci ndox ngir rek fay bi la lakk. Waaye mu doon lakk boo xamante ni naqa dina loolu fay, ndax magasin yi ñoo nekk magasin yoo xamante ni xaw na yaatu loolu loolu loolu. Sapeur def ci liggéey bu am solo, taxaw temm ngir fay lakk gi. Ci boobaak léegi ñi ngi taxaw, ni ma ko waxee sànq rek, bëgg rek lépp loo xamante ni jëm na ci lakk gi nu fay ko. Am na ci côté boo xamante ni dañu ko baare ngir nu mën a gën a am sécurité ci nit ñi nga xamante ni dañuy traversé, ngir rek nu mën a am accès ci biir, mën a fay li nga xamante ne mooy lakk bi. Waaye mbokk yi, mu doon lu toll ci boo ko doon estimer ci alal, bari na loolu loolu loolu, ndax ay magasin la yoo xamante ni am na ay pièces détachées, waaye aussi am na ay lu jëm ci wàllu dépôt marchandise bu mu doon rek ci ay électronique, waaye tamit aussi lu jëm ci li nga xamante ne mooy magasin lu ñuy consommer mu jëm ci ay marchandises. Donc loolu nemmeeku nañ ka fii nga xamante ni mooy magasin yi mu ne fi ci lakk boobu nga xamante ni am na fi. Waaye aussi daal lu ci mën am rek, sapeur mi ngi taxaw sur place ngir rek lépp loo xamante ni xëy na am na fi mu bañ a doon loo xamante ni luy lor kenn la, ndax déggagun fi benn kenn ku ci loru ci magasin yi wala ñi nga xamante ni ñoo jege lakk gi. Amul kenn rek koo xamante ni jëlee nga ci loo lu jëm ci wàllu lor. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Nga bàllu rek présenté wu.
Maa ngi tudd Mamour Ndiaye, di cousin si ki nga xam ne moom la nattu bi dal, muy Abdou Aziz Ndiaye.
Waaw, natt bi.
Ñu nag ce matin nu jàppoon ni Abdou Aziz Ndiaye bi ñu ñëpp xam moom J'adore la magasin doon lakk. Lan nga mën a def ci leeral boobu ci ñaari Abdou Aziz yi sénégalais yu bëri jàpp?
Waaw, dégg naa ne ñu bëri dañoo jàppoon ne Abdou Aziz Ndiaye bi yor moom J'adore, moom lañ waxoon ne moom la dépôt bi nag. Mais Abdou Aziz Ndiaye bi mu ngi nekk défoncé di jaay pièces détachées lu jëm ci wàllu oto. Moom la natt bi ñëw dal ci kawam, muy natt bu métti bu nga xam ne ànd na ci ngëm Yàlla, nangu na ne Yàllaa ko jox, nangu na ne Yàllaa ko xañ. Muy lu métti, ndax ku gis nu affaire bi demee nga xam ne lu métti la. Hangar bu rëy la, safara si ñëw, li ko lakkagum nag xamaguñu ko, waaye daal nattu tege na ci kawam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale ko ba mu mën a dékku nattu boobu tege ci kawam.
Ban heure la tàmbali nattu bi ngay wax?
Environ ñu ngi wax ne avant 14 heures, ndax moom nee na bi muy génn dem di julli ji ci jàkk ji, bi mu jullee ba pare ñëw, ci la fekk booy yi di commencé di fay, di fay. Kon ça veut dire que bi lakk yi di commencé booba Fi la ko fekk, ndax ci jàkk ji la doon jullee.
Fi la ko fekk.
Bi mu ñëwee, bi mu jullee ba pare di delluwaat, la fekk mbir mi commencé. Ñu commencé def liñ ci mën, sottiwul, mu génnee leen, mu ne génne leen. Bi ñu génnee, woo sapeur, woo nañ sapeur environ li ñu wax plus de 40 minutes avant sapeur di ñëw. Xam nga déjà temps bu toll noonu, bu jiyee yu mel ni amee, balaay sapeur di yegg si fekk lu bari lu bari yàqu na. Li ma doon wax ci loolu, nañ gën a bàyyi xel ci seen secours yi ñuy intervention yi, sapeur seen intervention yi nañ ci gën a bàyyi xel. Ki njëkk a woote, ki mu jot, dañ ko jox beneen numéro, mu woote waat ci kooku pour mën a am pour mën a pour mën a pour gars yi mën a intervenir. Loolu day jël day ça prend du temps ak safara, balaa ñoo yegg si lu bari dina yàqu. Loolu taxawaay bu rëy rëy la ci état bi war a jublaan. Beneen bi ci topp, bu défilé jotee nga yaakaar ne état Sénégal am nañ matériel, am nañ matériel li ñuy wane ci télé bi, mais bu jéey yu mel ni am ñi xewee rek nga xam ne matériel amul. Waaw, bu ma jéey yu mel ni xewee nga xam ne matériel amul. Tey lakk gi def na près de 5 heures de temps, mënuñu ko fay, ba léegi mu ngi tàkk. Kon xam nga ne loolu ça pose problème.
Lan nga mën a estimer ci matériel yi ne ci biir, nu mu toll?
Loolu mënuma ko wax, c'est des xaalis bu bari la, ndax ay conteneurs yi conteneurs yi conteneurs ñoo fi wàcc.
Conteneur lan?
Wàllu oto, pièces détachées dañuy jaay, lépp lu jëm ci oto ñoom dañ koy def. Waaye ñu ngi masuwu mbokk mi, ku gëm Yàlla la. Tey su ma si doon wax, moom moo may dalal, ndax xam na ne Yàlla mooy tege nattu, Yàllaa ko ko jox te Yàllaa ko teg nattu boobu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal nattu boobu ci kawam. Mais ne état du Sénégal amaat xoolaat seen taxawaay, ndax zone bu toll nii, zone industrielle, tey problème mu ndox sax dafiy am, te ay milliards yi milliards yi milliards ñoo fi nekk. Loolu waroon nañ même sapeur pompier waru fi woon sori. Fi sapeur bi fi gën a jege mooy bu Parcelle. Bu Parcelle la fii, ça ne fait pas 10 minutes, plus de 40 et quelques minutes yegg si wuñu pour mën intervenir. Loolu lañ cee war a xoolaat, dañ ko war a xoolaat, ndax ndeg Yàlla tere munu fi doxee, ñaanuñu ko Yàlla. Ay centaines de personnes ñoom lay liggéeyloo. Kon it ginnaaw bu jiyee yi amee tegee seen kaw, état war na mën a ñëw dimbale leen pour ñu gën a mën a taxawaat, ndax nattu la bu rëy boo xamante ni du nattu caaxaan, lii du nattu caaxaan.
D'accord, noonu dégg homme d'affaires boobu nuy woowee Serigne Mboup, di maire bu Kaolack, moom it magasin lakkaale na, te li ko sooke rek mooy lakk gi nga xamante ni moom ngay wax léegi ni moom la sa cousin bi lakkale, mu lakkaale magasin Serigne Mboup ba ñëwoon na fi ce matin. Ndax loolu looy dëggal la?
Waaw, ñu ngi koy masawu moom it, ndax moom moo topp magasin kii yëpp, dépôt moo topp ci sama dépôt cousin boobu noonu. Nattu bi dalaale na ko moom it, ñu ngi koy masawu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla remplacer waat ko leneen lu nga xamante ni mooy gën lii. Waaye li may wax ci kaawu Abdou Aziz rek moom laay wax ci wàllu Serigne Mboup. Minuma ko bu baax, xamuma ko, waaye bu li amee ak taxawaayu Serigne Mboup ni mu mel ci réew mi, liñ ciy déggee rek mooy nit ñi, état bi na gën a del, na gën a taxaw, defaraat taxawaayam ci dimbale population bi. Population bi nga xamante ni ñu ngi jóg di ut luñ am ngir dimbale emploi de la jeunesse bi, ndax liñ employé ci ay nit kenn mënu la ko wax. Kon liñ ciy def rek mooy gunge gi laa gën a teg tànk wala teg baaraam pour que état bi gën ci bàyyi xel.
Ci lan? Ci matériel yi, ci bu jéey yi amee, ci taxawaay bi ñu war a am. Affaire bi du jouer film. Affaire bi toppatoo li ngay def la. Da gis ki ci nekk nga xam ne jafe-jafe bi am na, muy force de l'ordre bi wala muy sapeur pompier bi wala muy policier bi, taxawaay bi mu ci war a am ak respect bi mu ko war a jox dafay manqué de temps en temps boo ko xoolee. Kon ñooñu nañ ciy gën a bàyyi xel ci loolu. Ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, ngeen baal ñàkk.